Xeetu jàngoro même sur le plan médical. Kon nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne peut pas tout faire dans ce pays. Ousmane Sonko ne peut pas tout faire dans ce pays. Dafa am loo xam ne c'est un appel que ce gouvernement lance et qu'on profite, nous-mêmes, acteurs et porteurs de voix, à demander à tout un chacun ñu xoolaat bu baax suñu toogaay. Saa yu ñu yeewoo, bu nu wax lu Diomaye def ci réew mi de, nañ wax man lan laa bokk, lan laa participer ci li nga xam ne moom mooy sama développement réew. Te loolu bu dee commencer par le set setal, why not? Après ni ñu jublu ci wàllu environnement, saxal gàncax yi, door a wéyal liggéey bi ci des.
Jërëjëf Ajaratu Mami, kaddu yi am na solo. Alors oustaz, ñu daal di ñëw ci premier juin.
Nabou de damay dóor Oustaz, dóor ma imam, dóor ma Dóor ma monsieur le
Imam xamatuma sax. Man daal maa ngi nii.
Bu la ci gënal.
Ayca.
Bu la ci gënal.
Bu la ci gënal rek ma wax la ko.
Waaw.
Imam yaa Seydi.
Est-ce que am naa choix?
Ma wax yaa Seydi.
Ah Oustaz Waxal rek bu la ci gënal balaa muy ñëw, bu la ci gënal.
Boo bëgg rek.
Bàyyi leen imam bi.
Ah, yaa oustaz.
Ma bàyyi imam bi.
Waaw.
Yaa oustaz Sula.
Alhamdulilah, kon baax na. Ayca, journée set setal bi nga xamante ne woote nañ ko ëllëg.
Merci, merci.
Naka la ñuy mën a def ba mu sax dàkk, ba du nekk un éternel recommencement, ba saa su ne nguur gu ñëw bëgg a jëlub baleem mën a bale? Nan la ñuy def ba acte bile nga xam ne moom lañ na ma def suba, ñu pérenniser ko?
Waaw, lu am solo la. Le président moo ci woote d'abord, le premier ministre taxaw appui président ba pare dolli ci ay yeneen xalaat yoo xamante ni yàgg nañ ko rafetlu. Kon man fi may njëkk a waxe mooy maa ngi woo waa Modap.
Moo dab, d'accord.
Pourquoi waa Modap ma seppi leen woo leen? Mooy ni tey daara moo defar Sénégal. Daara mooy yëkkati Sénégal. Su ma nee daara nag, moo xam daara ji féete ci wàllu diine la wala daaray nasaraan. Donc kon bu ñu wootee set setal samedi bi, jële ko ci président de la République, nañ ko delloo ci Kigali. Le président la bi fi ñëwoon, nu ñu koy tuddeeti, bi ñëwoon ci basket bi.
Paul Kagame.
Paul Kagame.
Kagame,
Li mu njëkk a def, sori na sax foofu, sori na, mais dama koy dugal nii, mais dañ ko jël ci Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko wala bi mu nekkee maire Ziguinchor, lam njëkk a def dafa woo population bi ñu génn, ñu déboucher canal yi nga xamante ni moo nekkoon ci biir Casamance. Tey Casamance boo fa demee, xam nga Casamance def fa ay pavage moo gën nga def fa goudron. Goudron boo fa def, bu amee ñaari nawet day toj, parce que ndox mi, force ndox mi ñëw mooy dégager goudron bi. Mais quant à boo fa defee ay pavage, ndox mi bu ñëwee day dugg ci suuf si, suuf si naan ko. Tey booy xool canal yi nekk foofu yépp, tey bokk na ci Casamance, bokk na ci ville yi nga xamante ni ville yi gën a set la. Mais mention spéciale à Bilal Diatta.
Bilal Diatta.
Bilal Diatta, su maire yépp defoon ni moom, tey Kër Massar boo fa demee da nga yëg ni Bilal am na lu mu fay liggéey. La mu fay liggéey mooy lan? Dajale jeunesse bi, dajale maire yi, dajale paa yi, ne leen nañu setal suñu gox, bay ci sa wewu tànk. Ba pare marchand ambulant yi nga xamante ne ñoo doon traîner ci trottoir bi, mu woo ka leen jiite ne leen jëlee naa leen fi, dinaa leen jox benn espace boo xamante ni dinaa fa def bâche, dinaa fa indi ndox, dinaa fa indi courant, du ngeen ci fay dara. Mais ay la yéwén, bu ngeen paree tabaski ngeen seeti fu ngeen nekk. Teg ci ne benn marchand ambulant bu nekk danaa la jox 75 000 francs.
Macha Allah.
Xam nga loolu la collectivité locale yi di jariñ.
Di jariñ.
Maire yi li ñu leen falee loolu la. Tey jii maire dafa bokk ci neuf domaines de compétences transférés yi ñu leen jox. Équipe de football yi ci gox bi, amul équipe benn boo xamante ni da nga ko jox da nga ko jox li nga koy ndàmpaayam, maanaam subvention.
Subvention bi.
Te du ne équipe boobu dana doxal ay club yu muy former ci gox bi, ñuy nettoyer gox bi, di def ay théâtre. Yàgg ngeen ko suivre ci nawetaan yi.
Waaw.
Mais loolu pourquoi léegi maire yi dakkal ko? Te budget boobu dafay tege, dañ ko war a dañ
Proximité sax lañ amatul nag, waxuma la ak dakkal.
Mais pourquoi ñu dooruñu ko dakkal? Tey boo nekkee maire Guédiawaye wala nga nekk benn maire Kër Massar wala nga nekk maire Mermoz Sacré-Cœur, tey jeunesse bi war nga leen a dajale, am déggoo gu mel ni Bilal Diatta ni mu am ko, ni mu ko amee ak commune Kër Massar. Bu ñu songee li président wax demee, Yàlla mën na dogal day kii ma. Bon, Modap maa ngi leen ciy woo bu baax a baax, parce que su ma nee Modap ci biir Sénégal, seq nañ fi ay lu tolloog 50 départements yi. Ñaata la, Nabu? 45, 45 départements.
45 départements.
45 départements.
Du Sénégal.
45 yëpp am nañ fa ay représentants.
Macha Allah.
Mais président woote na jàkke yi tey, imam yi. Dans les normes Dañu waroon a jël seen xutba, def ko ci set lan lay jariñ ci nit ki, lan lay jariñ ci dëkkuwaay bi, lan lay jariñ ci environnement bi, nan lay jariñ ci mbedd mi.
Yéen seen njiit da leen ne ku nekk na dem ci goxam.
Merci. Lool lañ.
Yow sa gox no ban taxawaay nga fa nar a am?
Ah, taxawaayu Bilal comme ni Bilal def.
D'accord.
Dana métti nag bu fekkoon ni maire yi nekk ci gox yépp, bu président àddoo, ñoom ñëpp dañu war a yëkkateendoo daanoondoo. Mais bu ñu jàpp ne président Diomaye moo yëkkati kàddu woote, man bokkuma ci Diomaye, man ci Macky Sall laa bokk, ba tax appel bi nga bañ ko wuyu, parce que appel bi du appelu Nabou, woote bi du wooteeb Macky Sall, wooteeb Sénégal la, parce que Diomaye c'est le président de la République du Sénégal. Kon ñu ngi woo ñëpp, marché yeeg yëpp, école yeeg yëpp, nañ taxaw nettoyer ko. Te du loo xamante ni sax peut-être ni mu waxee, su ma ko déggee, du yem ci samedi suba bi, incha Allah, c'est demain le premier.
Waaw.
Du yem ci samedi bi, day continuer chaque fin du mois ñu jël premier samedi bi wala deuxième samedi bi nettoyer. Bu ñu ko toppee, balaa ñuy egg fi nga xamante ni dana sori ci un an yi, dana fekk Sénégal set wecc, set ci sa biir kër, set ci sa yaram.
Waaw, ñu tàmbalee
set ci sa jàkk, set ci sa dëkkuwaay, set ci mbedd mi. Xam nga li mami wax léegi.
Waaw.
Bu njëkk buntu kër goo mos a dem fajar, dañuy yore seen bale taxaw, bale buntu kër gi ba mu set wecc.
Léegi
lay ko ak demal Touba.
Wallaay dëgg la, lay suuf si ba mu nooy.
Mais demal Touba, ay jigéen, ay jànq yoo xamante ni dañu porter volontaire taxaw, sol seen yu verte, yore seen bale taxaw.
Dëgg la.
Lan moo leen ko jox? Ndigalal kilifa gi. Mais ndigalal président jib na. Kon na ko ñëpp jàppe ni ndigalal kilifa.
Dëgg la.
Parce que moo supérieur ñëpp, te li mu bëgg mooy Sénégal set. Su Sénégal setee, xol yi set.
Xol yi set.
Su xol yi setee, réew mi am naataange. Senghor noonu la daan def ba pare nag teg ca ni kër gu nekk na jëmbat benn garab.
D'accord.
Par an. Bu ñu ko defee léegi, su boobaa taw bi dana gaaw a wàcc, te bu taw bi wàccee ñu am ndox mu barkeel, ndox mu barkeel nga bay ci say nag ak say nit ak sa lépp mën cee dund. Man daal maa ngi lancé appel.
D'accord, imam.
Kilifa jumaa yi, muy kilifa curé bi.
D'accord.
Ñu nekk ci église yi, ñu jàpp message u président bi, véhiculer ko tey, surtout ci àjjuma ji, ba citoyen yi yëpp mën a génn nettoyer réew mi, nettoyer gox yi. Maa ngi ciy jiital nag fi nga xamante ni fa lañ ma gën a ràññeetlee, muy fi ma tudd léegi, muy Modap.
Modap.
Ñu taxaw ci ba ci daara yëpp, ba ci daara yi sax nañ ko nettoyer, defar ko ba mu set wecc, ndax xale yi fay jàng tamit dañu war a bàyyi xel ci seen wàllu hygiène.
D'accord imam, dinañ ñëwaat ci tàggatoo bi nga fasalaat Woote.
Ñu leen di sant di leen gërëm. Merci, merci.
Kàddu yi am na solo. Pape Assane, woote bi nga xam ne le président Diomaye def na ko demain le 1er mai, le 1er juin.